أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه وسحره ولمسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Mbokku jullit ñi, mbokk réew meeg bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba tey mbokk yi, ci seen rubrique pajum sunna, ngeen ci ànd ak oustaz Ibrahim Gueye ak chaîne bi di UM Télé. Dellu si waat nañ ak yéen ci seen beneen numéro. Tey mbokk yi, suite émission bi nga xam ne moom lañ leen nettali woon sànq, nettali leen li nga xamante ne ni moom mooy njabarkat yi, li ñuy def ci lu bon, li ñuy def ci lu ñaaw. Du samay kàddu, ah, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moo ne: "Inna Allaha la yuslixu amala al mufsidin." Yàlla subhanahu wa taala moo ne: du ma yéwénal mukk lor, du ma yéwénal mukk jëfi yàqkat. Njabarkat yi, Yàlla yàqkat la leen tuddee. Yàlla yàqkat la leen tuddee. Boo demee ci Suratul Baqara, suñu Borom daf leen a adressé en tant que ay yéefar, daf leen a, maanaam daf leen a adressé parole en tant que ay yéefar. Wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sixra. Xoolal xam-xamu njabar sax, suñu Boroom dafa ne loolu yéefar la. Yàlla da ko jugé en tant que yéefar. Boo demee ba verset bi ma jàng léegi, ba ci suuf verset ba, da ngay dégg suñu Boroom naan: "Wa ma hum fi l axirati min xalaaq wala bisa ma charu bi anfusihim law kaanu yaalamuun." Suñu Boroom mu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jëf njabar, ñoo koy def, muy njabarkat yi, wala ñiy dem ci ñoom di leen dimbalikoo, wala ngay am intention njabar doomu aadama, suñu Borom nee na yowmal qiyaam amoo fa cër. Yowmal qiyaam amoo fa cër, maanaam sa julli ak sa woor yi du tekki dara. Mbokk jullit ñi, 99 virgule nangam ak nangam pour cent ci Sénégalais yi dañuy dimbali ko ay njabarkat. Yow mi may seetaan, yow mi may déglu, maa ngi lay laay biir: gaawal nga buddeeku ci njabar ba set ci wicc. Gaawal nga buddeeku ci njabar ba set ci wicc soo bëggee texe. Àndul ak texe alaaxira nit ki di dem ci njabarkat di yóbbu turu doomu jàmbur. Àndul ak texe ëllëg yowmal qiyaam nit ki di dimbali koo njabarkat yi. Loolu du samay wax, waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Yonent bi nee na képp ku sukk ci kanamu njabarkat di ko dimbali koo, nee na weddi nga Alquranul Karim. Xadis bu wér la, Buxaari ak Muslim ñoo ànd solo xadis ba. Tayib, dañ leen di nettali ba tey ci nettali yi nga xam ne liñ ci jublu mooy won leen mbon tey njabarkat yi fu mu yem. Xam ngeen ne lislaam bu criminaliser njabar, c'est pas pour rien. L'islam ñëw nii rek mu neex ko rek mu criminaliser njabar. En fait dañoo bon. Nettali bii ma leen di nettali, comme ni ma koy waxee toujours, man nettali yi ma leen di nettali si njabar du luñ may nettali ma ñëw di leen ko nettali, wala ma liir ko ci téere nii, wala ma gis ko ci net bi. Man maa koy dund ak nit ki nga xam ne kooku la concerné. Dafa am benn weeru koor, ci weeru koor yi jàll, fekk man dama voyagé woon, sama téléphone dama pour nga jot ma dana xaw a jafe. Mu am benn jigéen joo xam ne ndaw su baax, am borom kër. Ba tey problème wujju, problème wujju encore mooy ñëwaat, parce que aussi tamit bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, aspect boobu aussi problème la. Gis nga, facteur yi gën a bëri njabar mooy ñeent yi may wax ñoo gën a bëri njabar. Bi si jiitu mooy administration, maanaam côté yi nga xam ne fa la njabar ëppee. Gis nga làmb yi, mbërum làmb yi, ñooñu motuñu sax 1% si ñuy jëfandikoo njabar. Yow mi xamul nag da nga yaakaar ne njabar gi ci làmb gi la bëree, mbërum làmb yi, mais mbërum làmb yi egguñu sax 1%. Njabar ci dimension yi la ëppee. Bi si jiitu mooy administration. Ñooñu ñoo ëpp lu ñuy recevoir njabar, ñooñu ñoo ëpp lu ñuy njabarante, muy administration. Ñaareel ba mooy biir kër yi, wujj yi ak doomi baay yi. Waaw, wujj yi mooy soxna yi nga xam ne dañuy wujje ak doomi baay yi. Boobu ñoom ñoo ci topp, ñoo jël deuxième place. Njabar ak bëri ci biir kër yi nga xam ne ay wujj ñoo fa nekk, ak bëri ci kër yi nga xam ne ay doomu baay ñoo fay dund.
Aspect boobu aussi aspect la bu ñu bu mat a taxaw. Beneen aspect bi aussi ci ñiy jël wàllum, ñiy dund wàllum njabar dëgg dëgg dëgg, mooy entreprise yi, bërëbu liggéeyukaay yi. Bokkul ak administration, ñooñu état moo leen recruter, waaye entreprise yi, bërëbu liggéeyukaay yi, à 99 % ñoom ñëpp, commencé ci directeur ya ba ci vigile bi nekk ci porte bi, dañuy dimbale koo njabar. Directeur bi day njabar liggéeykat yi, liggéeykat yi dañuy njabar directeur bi. Donc ñoom ñëpp dañuy njabarante, lu dul ñu si Yàlla yërëm. Bu loolu jàllee, donc ñeneen ñi si topp mooy ñan? Mooy artistes yi, ñi nga xam ne dañoo siiw ci télé yi, ci woykat yi, musiciens yi, et cetera, et cetera. Ñi nga xam ne ñoo ci mujj gën a nekk ci suuf, dégg nga, mooy ñi nga xamante ne ni souvent ay question bëgg a tukki, bëgg a am liggéey, bëgg a siiw, yëf yëfaan yu ndaw ndawaan yooyu, ñoom ñooy dem di dimbali ko njabar. Mais aspect bi gën a garaaw mooy wujj yi ak administration sénégalaise, dégg nga, yooyu ñooy gën a garaaw ci wàllum njabar. Tayib, l'histoire bi ma leen di nettali, histoire wujje la. Xale bu jigéen bi, man xam naa ko. Benn waay moo ko takk, mu fekk beneen jigéen, moom ñaareel la woon, mu fekk beneen jigéen di aawo. Li may wax nag, bëgguma ñu créer ci benn clan entre aawo ak ñaareel, ak jàpp ne aawo yi dañoo garaaw ak wala ñaareel nangam. Tayib, en tout cas malheureusement nag, histoire, ñaar histoire yi may yëpp dafa tombé, affaire yi ci kaw ñaareel yi la ñuy lay dal. Aawo bi dafa def ay pexeem ba njabar ñaareel bi, jëkkëram wan ko ginnaaw. Bi mu ko takkee, te ndaw si ndeysaan toog na lu yàgg sëyul, parce que ndaw si bi ko jëkkëram takk mu ngi am 35 ans. Xam ngeen ne jigéen bu toog ci réew mi 35 ans amoo jëkkër, soo gisee jëkkër bu am situation bu baax pour takk la, waaye da ngay bëgg a naaw. Ndaw si ndeysaan, jëkkëram takk ko, ñëw fii ci Kër Massar, luyeel ko appartement, daal di koy jox. Situation am tàmbalee baax, mbir yi tàmbalee yaatu ci moom, mu tàmbalee nekk en l'aise. Waaye ci information yi ma am te mu leer ma, aaw baa ngi jóg di daanu, di jóg di yéeg di wàcc, ba dóor relation bi njabar. Donc jëkkër ji jékki-jékki dematu fa, ayetu fa. Waa ji dematul, ayetul, mais mu ngi continuer di joxe li nga xam ne mooy dundu ndaw si normal. Soo ko woowee nga laaj ko lan moo xew, du xam lu mu lay wax. Danaan dara, defuma dara. Su fa ndaw si demee bureau, du nangoo wax ak moom, du ko nangoo sax recevoir. Affaire yi métti ci ndaw si lool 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 lool. Temps yooyu nag ndaw si woo na ma bay bëgg a dee, mënu ma woon jot parce que dama nekkoon ci ay situation yoo xam ne damay naqare jot téléphone. Ndaw si nee na ma bi ma xoolee fu ne pour dem ñu dimbali ma ngir, parce que bugguma dem ci njabarkat yi, bugguma xeexee njabar njabar, dama bëggoon dem ci ñiy def ruqiya, dama bëggoon dem ci ñi nga xam ne Alxuraan la ñuy def, ma dem si ñoom ñu dimbali ma. Parce que ndaw si aussi Yàlla wërsëgal na ko pas-pas bu leer, Alxuraan ak sunna lay dund, Alxuraan ak sunna lay dund. Waaye pression bi metti na ci kawam, sëy ma ngi bëgg a tas, te moom bi ko waaj a takkee yàggul. Problème moom dëgg moo nekkoon bu ko kii fasee, mu nar a meebaat ak nja ak ay bagaasam, dellu kër papaam ak yaayam, mënul loolu. Fu ne mu woote, gis nga bi ma njëkkee, bi Yàlla dogalee ma génn ci situation yi ma nekkoon, bi ma woowee ba jot ma, daf ma daggal saaga ndey, daf ma saaga, billaa walaay taalaay. Te moom daf ma rus, bu ñu suñu bëti bu dajee du siggi xool ma, mais daf ma, dama ne ko aloo rek mu dagg kay jox ma, saaga ma saaga bu yéeme. Ma ne ko ii, kookan la yor moo sax numéro am. Ma ne ko kookan la, mu tàmbali di jooy, di jooy, jooy yu méttee métti métti métti. Mu fexe ba defal ko, ba dalal ko, jox ko rendez-vous, mu ñëw. Bi mu ñëwee moo may nettali, nee na guddi yi nga xam ne dundoon na ko fan yële passé, jëkkëram wan ko ginnaaw, mu jaaxle, nekk ci situation, xamul ku muy waxtaanal, xamul fu muy dem dimbali ko. Malheureusement dafa mujjee dem ci njabarkat yi. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne ma wallahi oustaz, dama mujjee dem ci njabarkat yi. Ma ne ko lu xew ba nga demee foofu, luñ la defloo? Mu ne ma loolu rus naa ko wax. Ma forcé ko, forcé ko ba mu ne ma njabarkat yi nga xam ne fa laa dem, xaalis bu baree bare lañ ma laaj. Li ma yoroon ci or ma jaay ko, parce que 350 000 lañ ma laaj. Ma jaay samay or, dajale ba am 350 000, jox ko, parce que njabarkat bi daf maa waatal ci Alxuraan, parce que d'habitude ñoom noonu la ñuy def, ne ma lii ma lay defloo, soo ko nanguwee def, donc sa jëkkër dina dellu sa waat ci yow. Ma ne ko lu mu la defloo? Mu ne ma dafa jël benn fooy bind ci Alxuraan. Bi mu ci bindee Alxuraan, Daal di koy raxasee ak xawma ñaata doomi guro, ne ma fooy bi da ngay bàyyi ba guddi nga tëdd, ubbi sa awra, dugal ci fooy bi, sol sa silib, bàyyi fooy bi fanaan ci sa biir awra bi ba fajar. Après nga def ko nii, def ko nii, def ko nii. Boo ko defee noonu, sa jëkkër dina dellu ci sa loxo. Ma ne ko nga def ko? Mu ne ma waaw oustaz, wallahi au moins solution. Ma mujjee koo def, te li ma ci gën a métti mooy def naa ko, sama jëkkër ñëwul. Yàq naa sama diine, dimbali ko naa njabarkat, jël naa alxuraan bind ko def ko sama biir awra. Di jooy jooy yu metti. Ma ne ko léegi nag? Mu ne ma sama yoon nekkatul sama jëkkër bu ñëwee bu ñëwul yépp. Sama yoon kay fi mu ne li may lijjanti mooy ndax Yàlla dina ma baal li ma def. Di jooy jooy yu metti. Histoire ba na mujjee, jàpp naa ne amul solo, waaye li mu tax ma nettali ko rek mooy xoolal jëf ju bon jooju. Jël xale bu jigéen bu jaaxle, amoo loo koy sant lu dul jël benn papier bind ci ay aaya alquran di ko ko defloo ci awraam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Donc kon njàngat bi moo nekkoon loolu, mooy mbokk yi, lu ma leen nettali ak lu ma leen nettaliwul, njabarkat yi duñ ay nit ñu baax. Soo amee sa kër nga luye ci nit muy njabar, da nga koy dàq. Njabarkat bu ko tibbal añ, kooku yelloowul dara dara dara. Li lislaam santaane ci moom rek la yeyoo, muy dóor ko jaasi ci baat. Loolu wax yonent bi la. Charlatan yi, njabarkat yi, ñoom ñëpp ñoo yem. Seetkat yi, ñoom ñëpp ñoo yem. Waxuñ dëgg, dañuy fen, dañuy kàcc rek. Tout le monde laa wax, féticheurs yi ñëpp dañuy fen, waxuñ dëgg. Mais malheureusement doomi aadama yi, rawatina Sénégal, dañ leen naa jox bopp lool, mais li ñoom ay doomi Yàlla lañ. Léegi da ngay gis benn njabarkat ci réseaux sociaux yi muy wax comme si que doomu Yàlla la daal moom. Te ànd ak loolu day am sénégalais yu koy dëggal, parce que am na ko fi waxoon ne day xar géej gi, nit ñi gëm ko, ñii di ci commentaire, ñii di ci wax. Foofu laa xam ne nag sama réew nag vraiment lu ñu dese wallahi pour avancer bari na. Fen ñu toll noonu, nit di ko fen ci réew mi, nit ñi di ko gëm ba ciy wax, ba ciy commenter, ñenn ñi di ko invité ci télé yi. Subhanallah, ñu en fait ñun lan la, lan moo xew? Donc kon ci tënk mooy loolu. Beneen bi, jàngat bi ci histoire bi mooy léeg-léeg ñu bari di dem ci njabarkat. Ndeysaan, am na ñoo xam ne jaaxle moo leen mooy waral loolu. Waaye doomu aadama, loo mën a jaaxle, loo mën a jaaxle, wallahi jarul ngay dem ci njabarkat. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ko toog ci kanamu seetkat wala njabarkat mu wax la dara nga gëm, nee na weddi nga alquranul karim. Àndul ak lislaam bu wér nit ki di dimbali koo njabar. Bu soobee Yàlla, bu ngeen ñu toppee ci yeneen émission, dinañ leen nettali yeneen histoire yu rayal nag, waaye duñ ci yem, mais dinañ leen jox ay solution soo bëggee mucc ci njabar. Mbokk yi, yal na nu Yàlla musal ci njabar te musal ci mboolem jullit. Salaamualeykum wa rahmatullah.